Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Asalaamu aleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax a baax. Waa tey dañuy ñëw yéen ci benn siiru ci Waaqia. Maanaam nit ñi moom gis naa ne bayre yitteel na leen lool, waaye kenn ku nekk luy sa aajo ak lu sa yéene nañ la ko nangul rek. Waaye dañoo xam ne daal nit ñi yittewoo nañ ko, wax dëgg Yàlla, lu jëm ci wàllu bayre, foo jaar ràññeeku, nit ñi sopp la. Wallaay lancim yu wér a wér a wér a wér a wér moom la ñuy wax nii, muy Waaqia ji nga xamante ni dafa ànd ay sant, ay sant nit laa sant: Ñas, Njaay, Sekk, Siise, Tuure. Maanaam Waaqia ji dafa doy waar lool sax. Dafa am ni ñu koy bindee nag, maanaam comme ni mu ñëwee ci alxuraan bi. Bii nag demewul noonu la, waaye bii ñëweewul noonu, waaye jëmmi Waaqia la rek. Dafa am ni ñu koy bindee. Tey boo bindee Faatiha ba pare, nga teg ci allahumma rabbana anzil alayna maidatan ba ci suratu maida, ay nasrun minallahi moo nekk nii. Boo paree, wa isaa raw tijaaratan bi wasamaay wa taarix la. Gisoo dañ koo juutal, gisoo wasamaay wa taarix dañ ko, maanaam da ngay dalee fu mu yem nga jëm sa kaw. Boo paree nga teg ci xaatim yi. Gisoo isaa waaxiyaati waaxiya, gis nga ko ay boo bind, gisoo maanaam boo bindee ubbee ba pare, da ngay ñëw fi isaa waaxiya waaxiya huwa allahu ahum saxu ko xallawun yesun inna sala risquna maalo min nafaadin. Gis ngeen ko njaay, maanaam waaxiya ay boo bind lii nga si teg ahum saxu ko xallawun yesun inna sala risquna maalo min nafaadin. Huwa allahu mooy turu Yàlla yi ngay njëkkee pare. Ba pare nga teg si benn sant nit, njaay mooy njëkk a ñëw. Gisoo lay sa lewa xaati ah kaasi batun lësi laa ilaa awum saxu ko xallawun yesun inna sala risquna maalo min nafaadin ñas. Gis ngeen ko, maanaam Waaqia gi mën a la, wallahi man gisuma ne man fooguma ne maanaam bayra gën na koo rëy. Waaw, bayra bu garaaw la. Gisoo sant yi, Jóob moo nekkaat nii, nii nga koy toppee rek. Mbind mi nag xaw naa sakkan tuuti, waaye daal ah Wolof Njaay daal moo ne ku bëgg lu rëy foog nga def lu rëy de. Waaw, Waaqia gi daal bayra boo xamante ni daal kenn mënu la ko wax. Képp ku ko jëfandikoo moom, bu dee bayra rek nga bëgg moom, di nga ko doyal sëkk. Gisoo ay sant yu ma leen wax a ngi ne, gisoo lii mbuub la. Waaw, gis ngeen sant yi. Lii busa, busa mu ngi nii. Waaw, comme nu ma ko liiree sànq rek, ay boo bind rek naasa la risqu na ahum sax ko. Lii lan la? Bokkum, sant bokkum mu ngi noonu. Lii lan la? Wan waaj, gis ngeen ko. Wallahi Waaqia ji mën a la ki bayra bu kéemtaane la. Lii yëpp moom la de. Lii lan la? Seen sant baa ngi nii. Waaw, sant bi di Silla. Noonu nga koy toppee daal. Maanaam sant yi moom mu ngi ci biir jëmmi secret bi sax. Maanaam nii daal, comme ni ma leen ko jëlee nii daal, nii daal lañ koy bindee. Gis ngeen ko, boo paree nga boole si xaatim bi musalla si, comme nii mu ñëwee nii rek. Waaw, si wallahi Waaqia gi de càngaayal buur la de. Waaw, lu ma leen di wan nii. Waaw, moom daal ku bëgg bayre daal moom, Waaqia gi gisuma ne am na bu ko ci man. Léegi dana leen wax lu muy àndal. Mu ngi nii, comme nii rek ngeen koy jëlee, comme nii ma ko jëlee nii daal. Gis ngeen ko, sant yëpp a ngi ci biir. Damay bañ mu gudd moo tax ma koy tënk nii rek. Waaw, diba, waaw, sant yëpp a ngi ci. Mbóoj, sant mbóoj baa ngi nii. Waaw, gis ngeen ko, lii yëpp moom la, waaye fii la yam. Gis ngeen ko, inna sa la risquna kente. Façon sant bu ne dinga ko fi gis na nag. Njoobaan, combaan. Waaw, li lan la? Njoon. Waaw, inna sa la risquna maalo mi na fadin waaw sax. Li lan la? Fay, sant fay gi fi la fa la yem. Gis ngeen ko, lu ma leen woon nee na aaya bay rek ak càngaayal buur ak ku bëgg alal. Maanaam la Waaqia gi daal mu ngi nii. Waaw, incha Allah xam naa ne nu ma leen ko waxee, lii téere bi dafa xaw a bëri, moo tax mënee su toog fii am temps bi di koy leeral, waaye mu ngi nii daal. Ku ko yittewoo daal, incha Allahu rabbi, Waaye daal gis ngeen ko, du càngaayal xale de, gis ngeen ko. Waaw, lii daal moom képp koo xamante daal artiste nga, wala nga nekk nekku siw di yëngu si wàllu daraja, wala nga nekk politicien bëgg sa mbooloo siw, wa ilaa wa ilaa daal nga nekk daal koo xamante ne daal siw nga, bëgg say mbooloo gën a yokk. Ndax lii képp koo xamante ne gone nga sangoo ko te amuloo musluwaay moom, maanaam di nga sonn. Waaw, wa ilaa xanaa nga wut kaaraange gu mat sëkk ba óolu sa bopp. Waaw, Waaqia gi daal mu ngi nii, ku ko yittewoo incha Allah boo jokkoo ñun rek daneen la wax sarte yi ak niñ la koy defaralee, ndax lii dafa gudd, nit mu ne si ko lim. Waaw, maanaam damay dégg daal ku ne naa bayra bayra bayre, waaye da leen confirmer la bayra lu ama am am la. Waaw, bayra am na de, waaye nag bu wér ba wér ba moo jafe nag. Waaye Waaqia gii mu ngi nii daal. Waaw, kon nag mu ngi noonu. Kon bayre bi leen fi indi woon tey da leen kon si Waaqia. Waaw, comme nu ko yonent bi jàngalee rek, Waaqia boo xëyee guddi jàng ko, boo xëyee doo ñàkk. Loolu misaal la na suratul Waaqia moom saar la bu doy waar. Kon ñoo ngi leen sant bu baax, da leen gërëm.